Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki téléspectateur Widish Vision. Am nañu mbégte ak kontaante tase ak yéen ci seen ëtt bi nga xam ne rek moom lañ leen di amal, muy ëttub xam-xam. Tey nag ñu déplacé wu ba fii ci ay Coose Est ONCAD, seet si nag Serigne Khadim Ndiaye borom basmala. Mu doon koo xam ne Yàlla may na ko xam-xam, mu fas yéene ko laaye biir képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Widish Vision. Serigne Khadim Ndiaye borom basmala, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi nga nuyoo, ñu doog a jàll ci jataay bi nga xam ne rek jataayu xam-xam la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu mbokki àddina, mbokki Mbuur, ñaan Yàlla sunu Borom defal nu tawféex ak taysiir, ñu bokk ko ñun ñëpp, barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi nag Serigne Khadim, laaj bi ñuy njëkk a laaj mooy doomu aadama dafay bëgg jege Yàlla pour ay mbiram mën di yéwén fii ak fa ñu jëm, te loolu li ci gën a gaaw mooy tuub dellu ci Yàlla. Yan xeeti tuub ñoo am ak naka la doomu aadama bi di tuubee jëm ci Yàlla?
Yàlla sunu Borom dafa wax ci Alxuraan ne su ngeen tuubee jëm ci man, man Yàlla danaa leen may alal, danaa leen may ay doom, may leen ay soxna, doomi jigéen ak doomi góor, danaa yembal seeni mbir yépp ci gàttal. Kon mu mel ne tuub moom mooy lépp. Yenn xeeti tuub nag mooy tuub moom mooy ni ko boroom xam-xam yépp waxee, mi ngi mel ne ku jóg ci xalu safara, mooy loo bàyyi te doo ci delluwaat. Waaye jaam bi waral na fu mu toll mu saxoo istixfaar. Gis nga, képp ku ñàkk yaa xañ sa bopp. Bu fekkee istixfaar am na te nga man ko te xam ko, boo ñàkk yaa xañ sa bopp. Parce que Yàlla sunu Borom moo wax ci Alxuraan ne bu ngeen tuubee ma may leen ay doom, may leen alal. Te nag Yàlla du waxantu. Léegi nag tuub googu nag dañ ko saxoo. Jaam bi na bari lu muy wax istixfaar, astaxfirullah, na bari lu muy def istixfaar moom jaam bi. Bari waa na ñàkk goo xam ne wala jafe-jafe yoo xam ne bari bàkkaar mooy tax doomu aadama bi dugg ci ay xat-xat kese. Doomu aadama bu jëmm bu saltee dana waral mu tëju, ay mbiram tëju, wërsëgam tëju, dana waral mu bari ay gàllankoor, dana waral mu nekk ay xat-xat. Waaye bu fekkee ne ay bàkkaaram wàññeeku na, nga gis mu commencé tijjeeku. Kon tuub mooy indi wërsëg. Tuub nag ci nan astaghfirullah lu am solo la te am doole. Dari nag fi jamono toll day baat bi yomb boo xam ne dafa làq juróom-ñaari tur Yàlla moom astaghfirullah, juróom-ñaari tur Yàlla mën a ci biir. Waaye nag loolu nag baatinu la, ñu bari xamuñu ko. Tey bu nit ñëwoon ci yow tey ne la tur Yàlla laa bëgg, nga ne ko istixfaar nga dee ko def, danaan kii def maa yeb, ndax lan dafa yomb. Waaye nag jox na la loo xam ne mënoo dem fenn bam lu gën a kawe ci àddina, mooy istixfaar. Astaghfirullah nag nu ne nit mën na cee jaare ba am ci tawféex. Li nga ko ci amee mooy fexe ba borom bi nga xam ne moo la tuubloo moo xam ne yaa ngi tuub, laabal say cër, fexe laabal sa xol. Boo laabalee jëmm ji ba noppi, laabal sa xol, toog wéetal Yàlla, sol yu laab, toog fu laab, di def istixfaar. Bañ a wutal nag Yàlla ab limite ak àpp, parce que du kooku. Boo ko saxoo ci kartanam ak mbaaxam moom Yàlla, mu tijji say bunt, yombal say mbir. Waaye bu leen fàtte di def istixfaar 1700, 1740, 1743, bu leen ko fàttee def mukk, parce que lim bu baax la ci istixfaar, 1743. Waaye danaa la jox limu istixfaar boo xam ne dafay may xaalis. Bu ngeen ma dégloo rek dafay yomba tàbbi ci seen nopp yi.
Te dangeen ko yomb nangu. Parce que boo jëlee baat bi di wax fidda, fiddatu maanaam mooy xaalis ci arab. Fidda mooy xaalis. 175 la. 175 mooy xaalis. 175 mooy 175. 175 boobu nag boo ko multiplier par 7, lu mu lay jox? 1225. 175 multiplié par 7, 1225. Bu fekkee dañ cee bëgg xaalis, dee ko wér di 1225. Lu leer laa la wax. Yàlla dana la jéggal, dana la may xaalis. Kon nag képp koo xamante ne si ne wax dëgg Yàlla xam nga ko, ah, li ma waxoon ne nag boo banquee ci yow la, loolu rek moo tax ma wax ko. Waaw, jërëjëf, mi ngi noonu.
Ay ca mi nga, comme ni ñu leen ko waxee, sëriñ bi jàngi woon, bari xam-xam lool, ba pare laa ci biir ñëw di maye. Mi ngi nii, Sëriñ Xaadim Njaay borom basmala. Ba tey dañu desandeegum ci wàllum tëju. Am na ñoo xam ne Yàlla dinay bind ci ñoom ñu doon borom yi wërsëg, waaye léeg-léeg wërsëg bi am fi mu càng. Loolu lan moo koy waral, ak bu boobaa nan la nit ki mën a def pour loolu mën a deñ? Ay ñaan la wala ci yan wan yoon nga ko mën a teg?
Waaw, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo, muy wàllu fataxu la ko arab yi waxe, muy ak ubbeeku. Ubbeeku nag, loo gis ci àddina ubbeeku ca gën. Nit moom bu ubbeekuwul daanaka amoo dara. Tëju nag, waxoon naa la ne la bàkkaar yu bari dafay tëj doomu aadama. Kon gannaaw bi nga xam ne wax naa li nga xam ne moom la tuub di jariñ, te it wax naa ci njariñu tuub ak ci wàllu wërsëg sax, ba nga xam ne tuub dafay dimbali nit ki ci mu mën a am am koom. Bu fekkee ne ki nga xam ne ay mbiram dafa dëgër ne kàkk taxaw benn place, mu yëngal yëngal, gësam gësam, dara doxut, ay mbiram faw dana laaj xool lan moo ko tax a taxaw. Loolu moom day am benn man koo xool wala man wut ko xoolal, mais moom dana am. Bu fekkee xool na ko ba xam ne nag lii moo ko tax a taxaw, lu mën a doon rek mën naa am saafara. Waaye bu desul lu dul ci nag dafa tëju rek, nga xam ne ay mbiram doxut wala su boobaa damay wax ne dafay bind suuratu Waaqia. Suuratu Waaqia bu ko bindee 99 aaya la, mu dugalante 99 tur Yàlla yi. Su noppee mu dugal ci benn aaya Alxuraan bu ñuy wax inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin. Su ko noppee, su noppee mbuut ndoxum zam-zam ak nag ndoxum taw, muy ceebu jëkk ci nawet bi. Loolu nag yomb na, sëriñ si ñépp ko yore, du yomb la. Mu boole ci tamit ak ndoxum suuxu guy. Loolu ci àll bi xam nañ ko, mooy guy goo xam dafa am lëm, am ndox. Mu wut ca ndox ma, boole ñetti ndox yooyu. Ñetti ndox yooyu lay boole ak saafara bi: ndoxu zam-zam, ndoxum suuxu guy ak ndoxu taw bi jëkk ci nawet bi. Mu boole kook moom, sangu juróom-ñaari fan, naan ci juróom-ñaari fan ci kàttanu Yàlla. Dara mënul tee mu tijjeeku. Dara mënul tee mu tijjeeku.
Macha Allah.
Waaw, bu fekkee wàllu tijjeeku, dara mënul tee mu tijjeeku. Xam nga doomu aadama dafa doy waar ba nga xam ne danaa la jox beneen yoon woo xam ne ci wàllu wërsëg rek lay dox. Muy yoon wu doy waar woo xam ne dafay dox ci wàllu wërsëg, waaye nag day dox ci wërsëg koo xam ne dalay may wërsëg ba noppi may la mbooloo, may la bayre. Am na ko xam ne dafa toog benn place, moo xam mu yor place di jaay, bëgg nit ñi di ñëw di ko fekk si. Moo xam muy politicien, moo xam muy mbërum làmb, moo xam musicien, na fexe ba nit ñépp daw di ko wut si. Li may wax nii, waxuma ko ñi nga xam ne xañ na seen àlliwoo soriwul, ñi jàng laa bëgg buñ ko ñu déglu ko xam li may wax. Dama ne surtout Waaqia ngay bind ba mu jeex, ay boo def def waajin fi naas bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamir yaatina min kulli fajjin xamiq, nga dugalante ko ak Waaqixa muy 99 waaqi aaya di 99 waasin finaas yi. Loolaa waral jullit yi di fàqe Sénégal, Mauritanie, fu ne di dem Màkk di aji. Aaya alxuraan boobu nga koy booleel, jaxase ko ak suuratu Waaqi'a. Waaye nag soo paree dafa am lu muy àndal, mooy dafay ànd ak ndoxum sam-sam, ànd ak benn suuf soo xam ne teen boo xam ne ñetti dëkk ñoo cay naan, ñetti dëkk ñoo bokk teen ba di ca naan, di ca root. Moo xam nañ cay naan, moo xam nañ koy tuur, da ciy root rek. Wallaahi boo ko sangoo juróom-ñaari fan, naan ci juróom-ñaari fan, foo mën a nekk ci àddina nit ñi dañ lay wër. Waaw, baj-baj ji moom day mel ni dama la xamul. Bu dee politicien kasaalika, bu dee mbërum làmb la même, bu dee kuy jaay taxaw ci place bëgg nit ñi daje fa, foo mën a jaar ci àddina nit ñi dañ la sonal. Loolu nag damay wax ne yenn saa yi nit woo ma ndeysaan, sant ma, gërëm ma, ñaanal ma, waaw lii nga def dafa jafe, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ko xam ba noppi te duñ ko wax. Waaw, ma ne lu mu leen wàññi, ñoo man mi ko xam te di ko wax ñooyam. Gis nga lu dul yokkute du la ko def, te xam-xam soriwul daal làqatu, te it xam-xam kenn moomu ko ba àdduna sosoo ba léegi. Da ngay dund yor xam-xam ba faatu sa morom jël ko. Kon boo ci nayee ban rendement la amal?
Dara.
Moo ne man de chaque jour nit woo ma ne ma la nga joxoon ci suuratu Yaasin maa ngi koy jëfandikoo, gis naa ci sama bopp, te moo ne loolee dafa may neex, waaye danaa ci am yoolu Yàlla, parce que gannaaw Yàlla man maa la tax moom di ko jëfandikoo. Jox naa ci Yaasin, joxe naa ci lu ne, danaa ci joxewaat beneen secret. Loolu moom pour yéen ñi toog sax dafa leen di intéressé. Wallahi dama lay jox suur secret Yaasin boo xamante ne si ne képp koo xam ne da ngaa jóg di lijjanti yi mbir, mbir ma dëgër, soo koy def muy yolom, boo koy def muy sotti. Alxuraan la, amul lu mënu ci àddina. Gis nga da akama cee ñeme, ndax li tax damaa xam doole alxuraan. Te nag maa farat naa fi kitaab min shay'in, Yàlla ko wax ci alxuraan, wa nunazzilu min alxuraani ma huwa sifaa'un. Baat yooyu dañ koy faral di fàttali nit ñi pour ñu xam ne alxuraan moom jëfandikoo ko dafa war. Gis nga bu fekkee da nga diggante ci mbir ci nit te nga jàpp ne am na ko, wala nga jàpp ne muy lum la yoreel, wala muy lum la dig war la koo jox, muy place, muy loo xam ne dafa ne lii kat yaa ko war a am, bala ngaa dem ci moom jàppal ba sell, toog jël suuratu Yaasin, jàng suuratu Yaasin ba ca mubiin, nga taxaw fa baamtu mubiin ga juróom-ñaari yoon, tudd tudd turu ka nga jëm, jàngaat bàgg ci benn mubin ba, taxaw baamtu mubin ba juróom-ñaari yoon, tudd turu ka nga jëm. Juróom-ñaari mubin moo nekk ci Yaasin. Su ko defee soo paree nga tudd turu ka nga jëm, ñaan sa aajo, dox dem ci moom. Yàlla xam na ko ne lépp loo xam ne lu mu la war a jox la bàggee mu jox la ko. Bu dee place la ba demee mu jox la ko, parce que du ko tey munu ci dara, neex naqari lay doon. Bu dee lu mu la dig dana la ko jox, bu fekkee ne lu mu la yoral dana la ko jox, bu fekkee ne looy lijjanti ci place ba lijjanti moom bàgg dana la ko jox, parce que mun sañ sañ bañ lay doon. Surtout Yaasin laa la ne moom ngay jàng mubin boo àgg nga banque mubin bi juróom-ñaari yoon tudd turam, continuer. Bàggee ci mubin taxaw baa mubin bi juróom-ñaari yoon continuer. Ba suuratu Yaasin jeex, nga ñaan sa aajo dox dem ci moom nga xool.
Ay ci mi ngoog, yaakaar naa xam-xam tàbbeeti na, ñun ñëpp kontaan nañu, yéen ñiy seetaan tamit kontaan ngeen. Képp koo xam ne rek bëgg nga jàkkaarloo ak Serigne Khadim borom Basmala, mën nga ko woo rek ci 77 064 74 37, 77 064 74 34, wala 78 149 20 96, wala nga doxantu fii ci quartier Oncat, quartier Thiocé Est Oncat, ci wetu pont bi fi ñuy raxasee oto yi, foofa laaj Serigne Khadim borom Basmala, xam nañu ko. Serigne Khadim bokk na ci luy um nit, wóor naag wóorul, ñun dañoo dégg muy rab. Lan mooy différencier rab, jinne ak nooxóor akub dëmm? Ngeen jéggal ma.
Waaw, non, baat boobu la ko olof di waxee rek. Xanaa jéggulu gi moom dafa rafet ci ñi ko ñuy déglu. Mais baat boobu la olof di waxee. Waaw, muy baat dëmm, loolu amul.
Dëmm amul.
Non, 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 saytaane moo am. Dëmm amul. Dëmm ñu amul ci alxuraan. Sayaatin rek moo am.
Seytaane moom ñëw na ay yoon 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 ci alxuraan. Te dama ñëwut. Gis nga, lépp lu alxuraan tudd amut. Yàlla du fàtte dara. Seytaane nag moom am na. Jinne, wax naa leen ne le ma ne la mooy rab, amul différence. Émission yi passé da ngay dégg ma naan la sëriñ si loolu lañ ciy wax. Am na sax sëriñ bu wax naan jinne benn bët fii ci biir bi la koy am ak benn béjjën. Wallaahi kilifa la, kilifa la mu may dégg, mais la ma wax dara amu ci, dara amu ci nag. Day wax lu ko neex rek. Koo xam ne mën naa mel 100 melokaan par jour, kooku nan nga mën ne nii la mel? Bu ñëw ci yow mel nii, bu ñëw ci kee mel nee, bu ñëw ci kee mel nee, nga mën bëgg na nii la mel? Jamais. Xam nga nan la mel? Ni mel bi mu ñëw ci yow noonu la mel, noonu rek la mel. Junne mooy rab. Wolof moo ne rab, alxuraan ne jinne. Olof moo def lu ko jaaxal mu ne rab. Aw weñ sax bu tàbbee ci ñam mu ne la génnal rab bi.
Aw rab wa.
Lu ko jaaxal rek la lay wax. Nit sax bu nekkee ci kër gi bari affaire ñu ne daa rabe. Junne nag li mu yéem ñëpp a tax olof ne ko rab, arab ne jinne, mais moo ko rab benn la. Am na nag yi ñuy wooye ay xuddaam ak yooyu mën na nekk. Yooyu mooy seeni doom, seeni doom, ndax dafa mën a jaboot, day dund ay junni at, ay doomam dund junni at, ay sëtam dund ko, ay sëtërteem dund ko. Moom junne ku mën na gudd fan la. Damay faral di wax ne sëriñ su baree bari soo gisee ñuy échec wala ñu dagg benn xawaatim dugal ci turu junne, dafay fekk junne ji amatul kàttan, dafa màggat. Mi ngi mel ne par exemple ci waxin ñu xool ma, maanaam mbër mi ñuy wax Balla Gaye tey ak mbër mi ñuy wax Mbaye Guèye.
Kii ancien gloire la.
Kii mënta, boo ko yenee 10 kilos ceeb mënu ko yóbbu. Kii mën na yóbbu ñaari bërigo. Noonu la. Kii dafa màggat, kii nekk xale. Moo tax ki ci nekk xale muy ëpp doole, muy ëpp caay-caay.
Song ko du yomb de.
Léegi nag Yàlla dafa leen a organiser ñoom seen jëm bopp mooy jinne. 7 fan yi am muy samedi, muy dimanche ba samedi. Suur bu ci nekk ñoom am na ñoo xam ne ñoom ñooy fonctionner, ñooy dox ñoo seen famille.
Ñeneen ñi toog xaar.
Ba benn ba ngoog. Looloo waral marabu bi kii ñaan. Xam nga faj, man dama naan man du ma faj parce que dafa metti. Lijjanti baag xam kañ la ko dal, xam fu mu ko dale, nu mu ko dale, bu dee junne la jën junne la, fu mu bokk, kañ la ko dal ak lan mooy sarax ya. Loolu metti na metti goo xam ne àq de kenn du la ko jox. Moo tax man nunguma faj.
Da ngay ñaan.
Damay ñaan. Bu fekkee ne dimanche la, ma junne ji ñuy wax mashab mooy dox moo famille am yépp dimanche.
Jinne joo dajal rek bokki masab la.
Dimanche ku mu jàpp budul moom di famille am, di doomam mbaa muy sëtam mbaa muy sëtërteem. Lundi abyad mooy dox moo famille am, même chose. Tawati lundi ji mu mën a doon, bu dee tawati jinne la, moo famille la. Talaata ahmar mooy dox, àllarba burxaan, alxamis samharus. Alxamis samharus mooy dox. Jinne ju siiw la, yaakaar naa sëriñ su baree bare dañ ci noot bu ci wàllu téye jigéen ak yu ngeen xamut. Samedi moom la may mën a di dox. Moo tax yenn saa yi nga daan dégg.
Jinne may mën a.
Waaw.
Ci école yi.
Waaw, ci école yi ñu ne sax, xam nga école rarement la jàng samedi.
Waaw.
Ah. Léegi nag kum jàpp rek ñu ne may mën a la. Kum jàpp rek ñu ne may, déedéet, moom samedi lay dox. Léegi nag tànk xamoo loolu, am paj danga cay téye, parce que bu dee samedi la, may mun a mën na laa laal mbaa njabootam laal la. May mun a am na ay sarax, faaw nga génne ko. Sem weekend bi yëpp noonu la mel.
Léegi nag am na nag ay xeet. Comme ni ko nit amee, am ay njaago ak ay bambara ak noonu la ñu amee ay xeet ñoom. Waaye benn bi la rab mooy junne. Dana tëj nit nag rab. Am na ñoo xam ne dañuy am jabar. Jabar muy góor am soxna nit ba noppi am soxna rab muy junne. Am ko xam ne day am jëkkër nit ba noppi am jëkkëru junne mooy rab. Di sëy ak kii, di sëy ak kii.
Allahu
Du jeex du xaaj. Chaque jour tëdd guddi sa jëkkër tëdd ngay sëy ak rab ci kolal bi. Sëy ba yaakaar ne sa jëkkër ngay sëyal te sa jëkkër moom ngay sëyal. Am na ñoo xamante ni si bi ñu amee jëkkër la leen topp, ñenn ñi avant ñuy am jëkkër la leen topp, parce que dafa am xol day bëgg. Wax naa leen ne junne mook ñun ñooyam. Day dund di dee di am bàkkaar di dem safara di dem àjjana, parce que am na ay jullit comme ni ñu amee jullit, am na ay yéefar comme ni ñu amee yéefar.
Macha Allah.
Loolu moo waral côté boobu ma ciy wax ne lu mat a teey la. Waaw, lu mat a teey la. Man wax naa leen ay yoon ne leen mënumaa jàpp junne di ko dóor. Mënuma ko jàpp naa dama koy rey, dama koy rendi. Yooyu amul. Kuy wut xaalis wutal xaalis rek. Tañ bàyyi yenn yi, am na yoo xam ne mën na ñàkk.
Macha Allah.
Ah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim. Kon li ñu lay mujjee laaj rek muy sunu laaj bu mujj, comme dàq ji nekk, rendi naa ji nekk, yooyu yëpp ay waxi ñenn ñi la rek. Naka lañ ciy fegoo? Ndaxte dañuy wax ne fegoo gën faju. Naka la ñuy fegoo ci jinne wala rab?
Waaw, danaa xam nga li lu garaaw laa lay wax ni, xam nga wallaahi ku yabu moytu njabar. Njabar baaxul. Bépp njabar goo gis ci àddina, bu fekkee ka ko njabar xam na dara, njabar junne koy yóbbu. Waaw, junne lañ koy yónni. Xam nga wa kun muisan lana min sarri si xasadin maxsari fammi wa zaril ayni wa sarri sixri wa saril xalqi insihimo ma jinnihim wa sawaati summi Yàllaahu. Foofu laa jëm si. Dafa am njabar goo xam ne junne koy ŋàbb, moo koy sànni. Moo tax mu naan wa kun muisan lana min sarri si xasadin maxsari fammi wa saril ayni, waaye nag wa sarri sixri ayu njabar, wa saril xalqi ak ayu bépp mbindeef, insihimoo ak ayu nit ñépp, max jinnihim ak ay junne yi, wasawaati summi Yàllaahu ak jëpp tooke. Gis nga bépp njabar bu junne nga bu sànni la ko, njabar gu garaaw a garaaw a garaaw la. Moo tax soo gisee ñuy dagg xawaatim kay, génne xuddaam yi, génne rawaxaan yi kay, dañ yebal junne ji defal ma diw nangam di wird wird mu dem def loola. Njabar goo gis junne ko yóbbu. Moo tax yenn saa yi sëriñ bi ne la na ngaa rab moo la ko def, nga foog ne déedéet, bu tak rabi cosaan yii nga xam ne moo nekk ci guy yeeg ci yooyu, déedéet. Kii rawaan bii moom mooy dagg xawaatim bi, génne rawxaan bi, génne rawxaan bi, génne xuddaam yi mooy doom yi, génne sarax yi, ne ko defal ma diw mi nangam, sant ko loolu mu def ko. Ko yow jinne moo la ko def.
Macha Allah.
Dafa bari nag nu muy def doomu aadama. Noonu la la mën a, lim la mën a yàqale, noonu la la mën a mayee. Ni mu la mën a yàqale, noonu la la mën a mayee. Waaye en tout cas lu dansé mooy junne. Junne dafay jabar nit, dafay catu nit, dafay bëtu nit. Cat dafa bari ay xeeti cat yu am. Daa am catul nit ak catu jinne. Kenn ku ci nekk day catu. Daa am bëtu nit ak bëtu jinne, kenn ku nekk da lay bëtu. Am njabaru nit ak njabar ak jinne, kenn ku nekk day njabar. Jinne day fiir, Ni nit di fiire lay fiire. Yooyu yu day waar la. Man su ma koy waxtaan dëgg sax du ma ci ñëwee, du ma ñemee, ndax dafa xam ne maa xam ki may waxal. Ku garaaw ak ngay may waxal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye bu fekkee da nga xëy suba teel, boo jullee ba noppi fajar, nga def a'uuzu bi kalimaatillahi taamaati min sarri ma xalaqa wa min sarril jinni wal insi wa saytaane wal ayni wal fami, nga wax ko juróom-ñaari yoon. Ci kàttanu Yàlla, lépp luy xeetoog junne wala luy xeetoog bët wala luy xeetoog njabar, ci kàttanu Yàlla du la dal. Te képp ku xëy yam ci yow du ko dal.
Macha Allah.
Dalay fekk ba noppi fekk koo xam ni xëy nga yam ci moom. A'uuzu bi kalimaatillaahi taamaati min sarri ma xalaqa wa min sarril jinni wal insi wa saytaane wal ayni wal fammi. Ana rab? Rab ñëwut de.
Déedéet.
Jinne rek a ñëw.
Ñëw fa de.
Su ko defee, min sarri ma xalaqa mooy ayu bépp mbindeef. Wa min sarril jinni ayu junne, insi ayu nit, wala ayni ayu nu bët, wal fammi ayu gémmiñ.
bët,
Soo ko waxee ay yooyu yëpp dañ ci mucc. Ak képp koo xamante ne si ne xëy nga yem ci yow sax dana ko musalaale.
Macha Allah.
Waaw, lii moom musulaay la boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu liy musal nit ki ci wàllu jinne ak yu mel noonu daal.
Macha Allah. Ay ca mi ngoog, amoon nañu mbégte kontante taseeg moom, muy borom xam-xam bu yaatu comme ni ñu leen ko waxee, fas yéene laay biir askan wi. Ñu bàyyi ko nag Serigne Khadim mu joxe ay ñaan tëj émission bi, ñu joxe dig daje ba beneen yoon incha Allah. Kontaan nañu lool.
Waaw, jërëjëf. Maanaam li may tëjee de mooy jaam bi nay faral di bari lu muy tuub, dellu ci Yàlla. Wallaahi boo seetee te foo seetee wecc ki bàkkaar, di nga bari xaalis, di nga gudd fan. Waaye ku tax mënta bari xaalis, mënta gudd fan. Tey ñi bari luy ñaan Yàlla ku dul jeexal, boo koy ñaan bul découragé. Bis bu la tibbalee rek nga xam ne tibbal na la. Nañu bari ñu koy ñaan te bañ di découragé. Jullit du découragé mukk. Boo ñaanee samedi, dimanche, altine, talaata, sotti wala nga ne ah déedéet, continuer ñaan. Parce que nga ñaan kat nekkul yow dong lay may de, dafa bari ñuy may. Nekkul yow dong lay may de. Ni mu la sàkke ñuy ñaan, noonu la sàkke sa yeneen moroom ñuy ñaan. Te moo ne chaque jour Yàlla ñi nga xam ne ñoo gën a sell ay xol, gën a sell ak jaamu, ñoo ngi lay nangu seen ñaan. Moo tax ba gis mas a gis mel ni mbërum làmb mu ñëw ci man, loolu yàgg na de, mat na juróom-ñaari at, ne ma ñaanal ma. Ma ne ko man de làmb mosuma cee ñaan. Mu ne ma waaw, ñi ma daan ngembu dama daan dañ may ngembu ma ngemb daanu naa ñaari yoon, bii nag moom su ma daanu du baax. Te man li ma jaaxal mooy damay ñaanlu, damay def lépp nanga. Ma ne ko aha kay, moo ne dangaa ñaan la pour bañ a daanu, am ku sukk di ñaan pour nga daanu, am ku sukk di ñaan nga bañ a daanu, kee sukk di ñaan nga daanu yow. Xoolal ñaari ñaan yooyu te faaw benn nangu ci. Gis nga doomu aadama yi faaw nu bàyyi xel loolu. Yàlla mooy xool ki mu gën a rus mu nangu ñaanam nga daanu. Nekku sa ñaan nanguwul de, déedéet, daa am ñaar ñuy demandé. Moom mu xool kam faral kaw ko gën a rus, gën a sell ab xol, mu ànd ak moom nangu ñaanam nga daanu.
Macha Allah.
Kon nag ñaan xol bu sell moo koy def. Ñaan ragal Yàlla moo koy def. Waaye tamit ñàkk wërsëg, ñàkk bari bàkkaar moo koy def. Jafe-jafe bari bàkkaar moo koy def. Kon liñ wax nañ fi lu baree baree bari, nit ki mën naa ñaanal boppam, nit ki mën naa listixaaral boppam, nit ki mën naa may bopp, mën naa ñaanal boppam wërsëg, nit ki mën naa def boppam lépp. Sant nañ, gërëm nañ bu baax a baax a baax a baax ci seen taxawaay ak teewlu gi ak liggéey bi. Na ma ko ñaanoon ca émission yële passé laa koy ñaanaat. Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin waay.
Yàlla jàppale leen, defal leen tawfiix ak taysiir.
Amiin waay.
Bi xurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin waay.
Waaw kay, bég naa lool, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki téléspectateur Widish Vision, amoon nañu mbégte kontaante comme ni ñu leen ko waxee, ànd ak moom mooy borom xam-xam bu yaatu lool te laa ci biir. Ñi jàngi woon dañuy ñëw di jaay, moom mu jàngi ñëw di maye ngir laa biir. Ñu koy ñaanal yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi, yàlla na Yàlla gën koo dëgëral, yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko ak wér gu sax dàkk, boole ko njabootam.
Ay ci mi ngoog, képp koo xam ne rek bëgg nga jokkoo ak moom Serigne Khadim Ndiaye borom Basmala, mën nga ñëw fii ci quartier ONCAD, ci quartier Thiocé Est ONCAD, fi dend ak pont bi fi ñu raxase oto yi, wala boog nga mën ko woo rek ci 77 064 74 34 wala 78 149 20 96. Jërë ngeen jëf, nañu joxante dig daje beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.